Lan nga fàttaliku ci sa xarit boobu lu la marqué?
Ndeysaan, jour bi muy génn àdduna, dem naa këram, ñu toog waxtaan. Xam nga, jour koor la woon, ñu toog waxtaan. Ma dem ñibbi sunu kër. Toogaal lu mat 2 jours dégguma ko.
Sa xarit bi.
Waaw. Léegi si jour koor ma togg ay reer ba pare, yéeg ci kaw di diw diw ba pare, yéeg ci kaw terrasse bi di féexlu, ñu woo ma ni ma dafa gaañu. Mu metti, mënumaa wax si moom.
Ndeysaan.
Ma koy ñaanal, yal na ko Yàlla yërëm.
Sa xarit la woon.
Kooku sama xarit la woon. Àndandoo nag mënul ñàkk. Ndax nit ki boo nekkee ci àddina faw nga am ay àndandoo. Mais xarit boo xamante ni yéen ñaar benn benn ngeen woon.
Ndeysaan.
Kooku laa amoon.
Di nga toog parfois sa xel nekk ci moom. Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokku internet Sans Limites TV. Mbégte ak joie saafonte yéen ci sama plateau bi nga xamante ne macha Allah si Face à Fatou, concept émission bi nga xamante ne mi ngi lëmbe réew mi, mi ngi lëmbe Sénégal. Nee naa leen képp kuy ndaanaan, képp kuy artiste, képp koo xamante ne ràññeeku nga ci li nga nekk, di nga toog ci plateau bu yàññ bi. Tey nag ma dalal ndaanaan, ma dalal ki nga xamante ne macha Allah Sénégal ba mu daj moo fi nekk di topp kaa mu ràññeeku nag trop. Ah, sama xarit bi, nuyu naa la.
Fay naa la, Mina.
Mina. Mina, nuyul waa àdduna, nuyul waa Sénégal, nuyul suñu am internet Sans Limites yi.
Maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di la nuyu Fatou Mbaye. Di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu samay mbokk, samay xarit, di nuyu waa TikTok bi, di nuyu sama ami ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, Fatou Mbaye.
Mia, Mina, ginnaaw bi nga nuyoo waa àddina, nuyu ko waa Sénégal, nuyu suñu amee internet Sans Limites yi, yaa ngi ci concept émission bi nga xamante ne mooy Face à Fatou, waxtaan ak Fatou, ñu saafonte waxtaan ci lépp lépp loo xamante ne actualité la, lépp loo xamante ne people la. Macha Allah, nee naa ne sama plateau bi yaa ngi lañ ko defee. Mia, Mina, Mina, kan mooy Mina?
Mina de mooy koo xamante ne rek ku ñëw si TikTok bi di bégal nit ñi, di kafal
Mina, doo waxee nii, waxal bu baax.
Di bégal nit ñi, di kafal nit ñi, di topp kaa yi daal. Waaw, ndax fii ñëpp xamee nañ ma TikTok bi may topp ay kaa, mais ci toppin bu rafet. Du ma dugg fu ma warul dugg, du ma wax lu ma warul wax, mais dinaa bégal Sénégal ba ñëpp kontaan. Bariw fi nag si TikTok bi jigéen buy topp kaa. Ñu bari jéem nañ ko mais demuñu. Parce que nañu koy defee la ak man ni ma koy defee dafa bokkul. Te su ma demee ba fii, xale yi ñoo ma dooleel, waa TikTok bi. Xale yi ñoo ma may doole. Ndax lu ma dugal ñoom ñoo koy commentaire, ñoo ciy kontaan, ñoo ciy rigole. Lii la.
Mina, bëggoon nañ ñëwoo rek ñëw ci TikTok bi. Am na ci jaar-jaar yoo nekkoon, am na ci loo nekkoon avant nga nekk Mina TikTok. Ci lan nga nekkoon? Ñëwal ñu tuuti ci sa passé.
Waaw, man dama doon jaay.
Loo doon jaay?
Dama doon jaay ay tissu. Ba tey maa ngi jaay ay tissu. Di jaay ay dara, di ko indi Sénégal sax. Sama benn mag bu nekk Italie moom mu ko yónnee. Ma di ko jaay en gros. Ci loolu laa nekkoon daal. Mais ba tey maa ngi ci nag. TikTok bi dama fi ñëw rek nii dugg di seetaan TikTok ba ci yàgg rek. Sama benn xale ni ma: "Pourtant yow mën nga def TikTok de." Ma ne ko man, mu ne ma: "Non, yow ni ngay waxtaanee ak sa façon, yow boo defee TikTok da ngay dem." Ma daal ni ko: "Abal ma sa téléphone." Téléphone am laa njëkk a TikTokee.
Mu sa sœur la kooku?
Déedéet, sama xarit la.
Loolu yàgg na.
Xaw naa yàgg tuuti ndax man TikTok bi yàgguma fi noonu.
Nga jël téléphone am.
Ma jël téléphone am daal di topp. Fàtte naa kaa bi moo njëkk a topp. Ma topp ko, nit ñi di reetaan. Ñëpp kontaan. Mu ne ma: "Yow gis nga li boo ci kiyee, boo ci continuer di nga dem. Parce que yow ni ngay waxee ci TikTok bi, yow rek yaa koy waxee. Ni ngay toppee kaay, yow rek yaa koy toppee kaay." Noonu laa def nag ba dugg ci biir TikTok bi.
Mina, lu tax métier yi bari nañ ci TikTok bi? Teg sa live di teg sa TikTok live lañ koy waxee, xam nga man awma TikTok. Di jaay bari na fi, teg say savon di jaay, teg sa tissu di jaay, mais yow da nga opté li nga xamante ni mooy topp kaa. Lu tax nga opté topp kaa? Lu tax seetoo leneen nga def ko lu dul di topp kaa?
Waaw, parce que TikTok bi nekkul ni liggéey kese lañ fi war a def. Dëgg la, liggéey baax na ci TikTok bi. Mais nit ki mën nga liggéey te doo ko jënd TikTok. Ndax man maa ngi jaay.
Asalaamaaleykum waa TikTok, mbokk yi, kaa am na Ndey Banna Yaada dem na ca Waly Seck, bàyyi na Sidi Diop, trahir na Sidi Diop, daw na, dem na, ma nga sa Waly di fecc léegi. Ba pare nag benn kuy ñaawal Sidi Diop naa waa fii laay toog, fii moo neex, kenn doot ma fi jële, ñun ñaar ay mbokk lañ. Nee na mook Waly Seck ay mbokk lañ. Ndey Banna yaa cuub sa drapeau de laay laay di daa di ànd ak nit ba mu xewi. Ah, nga waroon a defal Sidi Diop mi naan ko xewi du dara, di nga xewaat, dinaa la feccal fecc bii ba nga xewaat. Yooyu yëpp defoo ko. Banna yaa nga ca seen Waly Seck di ngeeri ñaawal Sidi Diop. Yow Banna yaa Sidi, muñal de, muñal de, faaw nga muñ de. Fii mooy Sénégal de, ñun lay aje ba nga aju, dañ lay wàcce waat ndànk te doo ko yëg. Ay waaye xewi na, waaye Sidi Diop mu mënoon a woy. Ah, woy na fi ay ari joodi, ay waa Saalum sama mbokk yeeg lu ne woy na ko fi. Muñal de, nii mooy sénégalais, nii la mel, muñal.
Am samay client, ku ma soxla woo ma. May dem des fois di voyager, di dem ay kii Nigéria. Fi xeex bi am ni Niger.
Nigéria.
Waaw, des fois ma dem ay kii, nu mu tuddati, dëkku bee, nu mu tuddati waaye?
Dubaï.
Waaw.
Yaa ngi dem Dubaï di ñëw.
Maa ngi dem Dubaï di ñëw de. Man maa ngi dem Dubaï di ñëw.
Yaa ngi dem Italie di ñëw, yaa ngi dem foofu yëpp.
Non, dew ma Italie nag. waaye Dubaï Maa ngi fay dem.
Mais yaa ngi dem Dubaï. Ñaata yoon nga dem Dubaï?
Benn yoon.
Waaw.
Waa, jënd samay bagage ñëw jaay, ndax dama am samay client personnel. Looloo tax nag mënuma jaay ci TikTok bi, te ñu bari dañ may wax yow da nga war a jaay si TikTok bi. Bañ naa ko ba su ma indee sama jaay si TikTok bi sax, xale yi dañuy reetaan parce que xamuñu ndax damay jaay ci TikTok. Bi ma fi ñëwee ni damay jaay samay saabu, jénn sama benn produit, xale yi dañ doon reetaan.
Lu tax ñuy ree?
Nee nañ ma waroo jaay si TikTok bi, dañoo bëgg nga di ñu toppal kaay. Looloo tax nag ma topp kaay yi. Mais defuma ko pour ñàkk fayda. Defuma ko pour dara. C'est que dama cee dem ba adapté wu, ba nit ñi xam ma ci. Looloo tax ma koy topp, mais ci toppin bu rafet nag laa koy topp.
Waaw. Mina, nooy jotee cas yi? Parce que gis nañ ni actualité bu am, da ngay affiché, wax ci actualité bi. Moo xam people la, moo xam dara lu xew, da ngay affiché wax ci cas bi, topp cas bi. Bëggoon nañ xam nan ngay toppee cas yi, ba xam da ngay am contact ki xewle, wala ki nga xamante ne moo am cas bi, wala dafa am say nit yoo xam ñoo lay woo di la signaler cas yi.
Non, ñu bari nag dañ may envoyé ay message.
Dañ lay message ni la cas am na.
di ma Message ni ma cas bi am na. Waaw, su ko defee ma daal di traité cas bi. Su fekkee tombé nag am naa temps, ma dugg ci TikTok bi traité ko.
Nooy traité cas?
Mais ni ma koy traité: salaamaaleykum waa TikTok, mbokk yi, cas am na lii ak lii ak lii.
Non, waxal kan traité cas rek, cas wu Sans Limite rek tey bi fi xew, waaw.
Waaw, kon tey jii ma ne ñëw naa Sans Limite rek.
Waaw.
Fekk fi Fatou Mbaye, xale bu riis, bu am maanaa, bu vali valeur. Moom laa fi fekk tey. Tey du yomb. Waa TikTok bi yépp kontaan, yëngu daal. Dan maa bëgg. Gis nga TikTok bi, awma fi noon man. Mennum man maa fiy topp kaata, du ma dégg ku ma saaga ci samay commentaire. Ñépp.
Kon Mina, yow da ngay faral di xool say commentaire?
Damay xool samay commentaire parce que TikTok bi soo nee doo fi, da nga fiy nekk te doo xool commentaire, doo xam ndax yaa ngi def lu baax wala yaa ngi def lu bon. Ndax boo dul xool commentaire ni du ma lire commentaire, doo xam ndax nit ñi bëgg nañ la wala bëgguñu la, da ngay tañax tañaxi rek. Man damay lire commentaire su ma amee temps.
Mais gisoon nañ la ci kaawu Awoush Kiki. Ñi gisoon nga affiché ko fii, di jëlante ak moom ay kàddu. Est-ce que loolu jaroon na ko ci sa diggante ak moom, koo xamante ne xamoo ko, moom xamu la, mosu koo gis, comme ni nga wax ne nga li ngay topp ci cas, da ngay topp cas yoo xamante ni ci lu baax, ci loo xamante ni di ci jël exemple. Mais gisoon nañu boobu ay baatu saagante, ay jëlante wax yu ñaaw amoon na ci.
Waa Awoush Kitty, man ba mu commencé di am ak problème Adamo, waxuma ci woon sax. Yàgg na histoire bi, bu yàgg na muy waxanteeg Adamo. Waxuma ci ba benn bis ñu envoyé ma message ni ma: yow, ñëpp a ngi wax ci Awoush Kitty, lu tax waxoo ci? Ma daal di jël sama téléphone tooñ Awoush Kitty. Xam nga lu ma la wax, tooñ ko noonu. Affaire yi dem. Ma daal defaat beneen vidéo, tooñaat ko ni man fi mu nekk ni maa ngi dem sax Dubaï. Waaw, damaa indi samay conteneur, indi samay bagage, xam nga. Xam naa loolu nag moo ko xaw a Non, tooñ, man tooñ, sama TikTok tooñ la.
Yooyu yëpp ci tooñ nga doon def?
Xam naa loolu la gis nag, mu daal di may laay fal nag. Ndax man laay fal na ma lu yàgg te gisuma live bi, dañ ma koo wax. Ni ma Awoush Kitty laay fal na la. Wax na la lii ak lii ak lii.
Man tamit ma jéem tontu ko. Parce que man ñëpp xam na ne man TikTok bi tooñ laa fi nekkee.
Da ngay kaf di
Waaw, damay kaf di ree. Bañ na ko ba influenceur yëpp samay xarit lañu si TikTok bi. Dañuy abonné si man, may leen di delloo seeni abonné parce que damay kaa ci ñoom ba pare ñoom ñu kontaan ci kaa yi may kaa. Parce que du ma leen dépassé, du ma dugg seen vie privée, du ma wax lenn lu ma warta wax. Waaye Awoush Kitty ci boppam, moo affaire bi booba daa fekkoon yaramam tàng. Xam nga lu ma la wax? Ñëpp di ko kaa di wax. Pourtant man li ma wax si moom garaawul de. Man lu rafet rek laa wax ci moom, tooñ ko. Dépassé wu ma ko, mais moom moo ma bëggoon dépassé. Moo tax nag man laay fal ma ko de, vidéo bu saf sàpp laa ko defal.
Min yow Mina da nga pànk de.
Dama pànk. Dama pànk. Xale bu pànk laa. Moo tax ma defal ko vidéo bi ma ko defal. Vidéo bi nag wër àddina yépp. Te moo ko
Pourquoi génne greffage yi wane sa vie privée? Lu tax loolu?
Non, ni mu ko defee la moo tax. Ndax dana ma man du ma def teg greffage, te man TikTok bi xam nga boo fi ñëwee di teg greffage sax di vidéo da ngay tàng. Man vidéo nu ma fekkee noonu laa koy defee. Kon nekk ci TikTok bi di maquillage u defaru soog a TikTok, non non. Bi may soog a ñëw si TikTok bi loolu laa fi fekkoon. Bi may soog a ñëw si TikTok bi, kuy génn TikTok da ngay mel ni ma dem, kuy génn TikTok da ngay mel ni ku ñuy xewal. Waaw, looloo amoon si TikTok bi. TikTok bi looloo fi amoon de.
Lu fi amoon nga ni?
Kuy génn ci TikTok bi da ngay maquillage u, puudaru, pastelu, mariné wu ba saf sap soog a génn TikTok. Man ma ñëw ak sama style bopp. Nu ma fekkee noonu laa koy defee. Léegi si Awoush Kitty ni ma man du ma takk greffage, bopp neen laay TikTok.
Nga génne greffage.
Ma jënd samay greffage sol ko.
Keroog génn nga ñaata greffage?
Yëpp mënut a jénn sax ndax vidéo bi dafa gàtt. Keroog ba doon naa jénn lu mat 10 greffage ak lu teg. Ndax am naa ko, samay perruque yu baax laa yor.
Téléphone biñ lay reproché, sa téléphone leerul, da ngay topp kaa mais sa téléphone leerul, sa image leerul.
Waa, téléphone bi moom leerul moom. Man maa ko bëggee noonu sax nag.
Yaa bëgg téléphone bu lëndëm.
Maa bëgg téléphone bu lëndëm ndax loolu mooy kaa bi. Ndax man ñi may woo ñëpp dañ naan ma sa téléphone bu lëndëm bi moo ma neex ci yow ba tax ma abonné ci yow. Am na ku ma jëndaloon téléphone bu leer nañ.
Mais utiliser woo ko.
Utiliser wu ma ko parce que bu ma ko utiliser du am sens, ndax man damay bëgg ñu naan ma sa téléphone bu lëndëm bi, loolu mooy rey xale yi. Téléphone bu lëndëm, man maa koy lëndëmal ba mu lëndëm. Te su ma neexoon léegi ma def vidéo bu leer nañ. Mais man maa ko bëggee ndax TikTok noonu la. Ku nekk ak ni ngay ñëwee ci TikTok bi. Man noonu laa dikk si TikTok bi, indi sama téléphone bu lëndëm, di ko vidéo, xale naan sa téléphone bu lëndëm. Di ci reetaan, di ci kontaan, di ci bég. Waaye ñàkk mu lu ma jënd téléphone bu baax. Noonu la affaire yi demee.
Mina, ci toppukaay yi ba tey yaa ngi ci li nga xamante ni mooy hygiène yi nga xamante ni secret de femme yi. Gis nañ ni yaa ngi ci secret de femme yi. Affaire yi nga xam jigéen ñi dañ koy soxla. Yooyu tamit damay gis ni da nga koy faral di ko wax. Yow da ngay yëngu ci loolu.
Waaw, dama koy jaay. Damay jaay ay savon yu baax pour jigéen. Ku am jëkkër ak ku amul jëkkër, ñëpp koy utiliser. Góor da koy utiliser, jigéen da koy utiliser. Te set dafa baax si jigéen, loolu dafa baax. Di toppatoo sa bopp. Lu gën a baax loolu amul. Jigéen da ngay bëgg sa bopp. Di wéet ci sa bopp. Di lijjanti sa bopp, di defar sa bopp ba set wicc. Foo solee baa ŋàppi say tànk. Waaw. Moo tax ma wane sama saabu, te sama saabu yooyu ba mu ñëwee, ba ma ko wanee TikTok bi, dafa jeex tàkk.
Mina, dafa mel ci cas yi nga gën a concentré wu ko jaay bi de.
Waa, ci laa gën a concentré wu nag, waaye maa ngi jaay de. Man maa ngi jaay. Ndax dama am samay clients yoo xamante ni dañuy nekk Europe, ñii nekk Italie, ñëpp dañ may woo. Ni ma lii laa bëgg. Ma yóbbul leen seen GP, yóbbul leen, ma jënd jox leen. Ñu dem. Mais nekkul kaa rek laay topp. Su doon kaa rek laay topp, ndax dinaa mën a toog ci TikTok bi rek di faj sama soxla? Déedéet. Bañ naa ko ba duma live si TikTok. Ñu bari dañ naan ma live fa, live fa, waaye man duma live si TikTok ndax live temps la. Te man damay dugal sama vidéo, mën naa dugal vidéo dem ay heure, duma xool sax ñaata vue ñu la vidéo bi.
Waaye bu kaa amee di nga ñëw xool.
Waaw, dinaa ñëw parce que xale yi dañ may envoyé message.
Xale yi.
Mais Mina, ci toppkaay yi, yaa ngi xalaat yi si ko lu ne mën na ci xew ci toppkaay yi? Mën nga topp kaaw nit, kooku dem ak yow ci yoon, wala kooku ni tey loolu moo tax nga affiché photo. Loolu yëpp yaa ngi koy sóoraale ci toppkaa bi?
Waaw, maa ngi koy sóoraale. Ba tax na duma wax nit loo xamante ne dina yëngal sa xol ba nga mer ci. Xam nga affiché photo dafa garaaw. Jël photo nit affiché ko wala nga tudd turam. Man duma su ma affiché sa photo tamit, tudd sa tur tamit, duma ci wax benn wax bu garaaw, xanaa di la tooñ. Xanaa xamoo man ñi baax ñëpp dañ maa bëgg ci TikTok bi. Xam nga lu tax?
Comme ñan?
Bari na. TikTok bi ñi ma fi bëgg bari na, ay nit ñu baax.
Ndeysaan.
Barke Serigne Touba, ñu may ma fi terrain ci TikTok bi may TikTok.
Ci TikTok bi, ci toppkaay yi ngay def
Ci TikTok bi, ci toppkaay yi rek, ku ma gis bëgg ma. Bëggul nag ma tudd turam, ndax dama ne woon dama koy wax ba ñëpp te mënuma. Man li may def ci sutura laa ko Ci toppkaay rek.
Mais ci toppkaay la la gisee ba bëgg la jox la
Gis nga jour bi ma joxee sama numéro, bis jour bi ma joxee sama numéro ci TikTok bi, ñu bari dañ may envoyé message. Am na ci koo xamante ne nee na moom dafa feebar, waaye chaque jour bu gisee sama vidéo day wér ci saasi.
Ndeysaan.
Te loolu kese moo tax may topp kaay. Xam nga topp kaay, xam nga TikTok fayul dara. Fayul Sénégal. Fii ku fiy topp kaa yaay jënd sa connexion wala ngay fay sa wifi di topp kaa, ndax liy bëggal Sénégalais. Man nag liy bëggal Sénégalais ci loolu laay dox. Kii dafa feebar. Feebar mënuma koo wax, mënuma toog naan lii moo ko dal, waaye mu expliqué na ma.
Ndeysaan.
Waaye nee na man yow yaa may faj.
Ndeysaan.
Maa ngi naan samay garab, maa ngi dem ci docteur, waaye yow yaa may faj. Su ma kontaanee say kaalaay tijji xool ko.
Ndeysaan.
Xam nga loolu dafa fort. Moo tax nag man TikTok bi bu ma fi ñëwee di afficher nit, du ma la wax dara lu la naqari. Du ma dugg sa vie privée. Mais dinaa la tooñ nag ba yow mi may tooñ sax da ngay kontaan di reetaan. Parce que yàgg naa fee kaa nit ñooñu jénn naan kii mooy sama tiktokeur.
Ndeysaan.
Kon TikTok bi man ñëwuma fi pour def dara lu négatif. Lu baax rek moo ma fi yëkkati.
Ana say yopp, say waajur?
Ñu ngi fi.
Sa papa ak sa yaay?
Waaw.
Lan nga dund lu la gën a métti ci sa àddina, lan la loolu?
Non, li ma dund nag, wax dëgg Yàlla, man.
Yàlla, loo xamante ni tey dina tax nga fas jom, dina xam ne ci lépp looy dugg dina la motiver nga gën a am jom, loolu lan la?
Ah waa, loolu moom xanaa di gërëm sama yaay. Di gërëm samay mag.
Ndeysaan.
Waaw, parce que ñoom tamit ñu ma bëgg, ñu ma bëgg lañu. Bëgguñu lu ma naqari. Man sama yaay mooy sama xarit.
Ñoom ci milieu bi nga nekkee, ñoom nan la ñuy dundee loolu? Est-ce que ñoom neex na leen ni ngay nekkee di topp kaay?
Sama yaay de dañ ko koy wax, waaye moom ci boppam musul xawul sax sama vidéo. Sama yaay su tasee nit nan ko: "Yow sa doom ji gis naa ko si TikTok bi, ay yow lu tax nga bàyyi sa doom ji muy nekk si TikTok?" Mu ne xam naa ne du fa wax dara luñ koy yóbboo mbaa mu fay wax dara luñ koy ñaawale, parce que xam naa jikkoom. Fu mu nekk mbégeel la fay nekk ci nit ñi. Kontaan loo nit ñi. Man bañ naa ko ba suñu xew mbokk sax, su ma ñëwul ñëpp dañuy sedd. Ndax man maay indi ambiance bi. Ndax man xaw ma xulo, xaw ma xeex. Li may def nii si TikTok bi. Liñ naan Ah.
Neex na say mbokk? Neex na say mbokk?
Bokk neex na samay mbokk parce que nekkul lu bon. Xam nga TikTok bi ku nekk ni nga fiy ñëwee, am na ñoo xamante ne dañuy ñëw def seen yaramu neen nekk ci TikTok bi, ñii nekk ci TikTok bi di lëmbal, ñii nekk ci TikTok. Man nam sama benn cër bu génn si TikTok bi. Te lu yiw laa ñëwee si TikTok bi, toog wax li may wax, bu ma paree daal di dem sama yoon. Xam nga kooku mënul indi benn problème ci ay biiri mbokkam. Man samay mbokk yépp dañ may gis si TikTok bi, te ñoom ñëpp a abonné ci man. Samay xarit abonné ci man.
Di la suivre.
Di ma suivre. Moo tax man bus naa def dara lu bon ci TikTok bi wala ma ko fay wax. Noonu la demee.
Lu la gën a metti, Awa? Lan moo la gën a kii? Ay man Awa nekk na sama xel bi. Mina, lu la gën a metti, lu la gën a metti, lu la gën a marqué si sa àddina, loo xamante ne tey boo ko fàttalikoo?
Man nag wax dëgg Yàlla, man ah nit du ñàkk lu koy, waaye pour lu diis a diis a diis.
Lu metti, waaw.
Lu diis a diis, lu metti metti, ah dalaguma de.
Dalagu la?
Dalaguma nag.
Fàttalikoo dara lu la Am nga xarit?
Fàttaliku ma ko daal, waaw, wax dëgg Yàlla. Am naa xarit.
Xarit am na?
Waaw, am na ay xarit yu am de, mais ay ak i xaritam. Du xarit yépp.
Comme ñan?
Ndax di nga ànd ak sa xarit, mu di la ree fekk buggu la. Nga ànd ak sa xarit, boo solee yére bii tey, Moom bu xëyee dina fexe ba lijjanti yére bu mel noonu sol ko. Te bu ko amul dem yàq sa der. Am na nag, amoon naa xarit boo xamante ni kooku rek laa gëmoon ni mooy sama xarit, dafa jénn àdduna.
Ndeysaan.
Ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm. Kooku moo doon sama xarit.
Ndeysaan.
Mënuma wax si moom.
Doo toog ba sa xel nekk ci moom?
Chaque jour. Chaque jour.
Sa xarit la woon.
Sama xarit la woon. Sama mbokk la woon ba pare nekk sama xarit.
Ngeen am yéen ñaar benn complicité. Lan nga fàttaliku ci sa xarit boobu lu la marqué?
Ndeysaan, jour bi muy génn àdduna, dem naa këram, ñu toog waxtaan. Xam nga, jour koor la woon, ñu toog waxtaan. Ma dem ñibbi sunu kër. Toogaat lu ma 2 jours dégguma ko.
Sa xarit bi.
Waaw. Léegi si jour koor ma togg ay reer ba pare, yéeg ci kaw di diw diw ba pare, yéeg ci kaw terrasse bi di féexlu, ñu woo ma ni ma dafa gaañu. Mu metti, mënumaa wax si moom.
Ndeysaan.
Ma koy ñaanal, yal na ko Yàlla yërëm.
Sa xarit la woon.
Kooku sama xarit la woon. Àndandoo nag mënul ñàkk. Ndax nit ki boo nekkee ci àddina faw nga am ay àndandoo. Mais xarit boo xamante ni yéen ñaar benn benn ngeen woon.
Ndeysaan.
Kooku laa amoon ci
Di nga toog parfois sa xel nekk ci moom.
Mu ko bëggoon, mu bëgg ma, dañu bëggante woon.
Ndeysaan.
Yal na ko Yàlla yërëm te yeexe ñu.
Ndeysaan. Metti na.
Metti na, su ma koy wax sax du ma mën a téye sama bopp parce que dama ko bëggoon.
Ndeysaan. Da nga doon partager ak moom lépp.
Lépp, tout. Dama ko bëggoon sama biir xol. Moom tamit mu bëggoon ma.
Ndeysaan.
Yal na ko Yàlla yërëm te yeexe.
Ndeysaan, ndeysaan. Mina, ndeysaan. Ah, Face à Fatou nag lépp fii lay xewee. Nee naa leen daanaan bu ne dina ñëw fii, waaye ku ne mën na fee toog tur xewal ndax ci concept bi la. Nee naa Mina mi nga xamante ni ràññeeku na ci internet bi, mu nekk influenceur bu mag, di topp ay cas. Tey moom laa leen dalaloon, di waxtaan ak moom, saafante ak moom. Mais tey am na fu ma la laal foo xamante ni métti na, métti na, mais sant Yàlla. Mina, am nga jëkkër?
Waaw, amoon naa jëkkër, dama divorcé.
Nga divorcé. Rang bi ku fi nekk nii instant bi?
Non, kenn nekku fi, kenn nekku fi.
Kenn nekku fi.
Non.
Mina, lan ngay tàggatoo amee internetu Sans Limites yi? Tey dalaloon nañ la, waxtaan nag yow, saafante nag yow. Yaakaar naa amul dara luñ débordé, luñ war a wax te waxuñu ko wala ñu débordé. Waaw.
Kontaan rek, kontaan ci yow Fatou Mbaye. Maa ngi kontaan ci yow, di bég ci sa émission bi. Wax dëgg Yàlla, émission bu am valeur la. Émission boo xamante ni ñëpp dañ koy suivre. May kontaan ci invité bi may invité. Di nuyu waa Sénégal yëpp. Di nuyu samay mbokk, di nuyu samay fans, di nuyu waa TikTok bi yëpp nag, di nuyu xale yi TikTok bi, di nuyu waa commentaire yi.
Màggal gi. Màggal gi xef amul de, dara amul.
Xef amul, dara amul. Ku ko fa def, sëñ bi jénn la, bàyyi faali dóor la ba nga dee.
Kaa boobu toppagoo ko de.
Dinaa ko topp.
Ah.
Màggal gi.
Nga ni ku ko fa def?
Ku ko fa def ba bàyyi faali jàpp la, tamadu la.
Lan ak lan lañ tere ci màggal gi?
Tere nañ fa pose xef. Tere fa greffage. Tere fa piercing.
Lan?
Piercing.
Waaw.
Tere nañ ko fa. Tere fa ay ongle. Baay Faal nañu takku ba dëgër nag. Baay Faali Tuubaa yi ma gis, képp ku fa dem ni da ngay yóbbu liñ fay tere, nu rukk ba nga mel ni dege.
Góor ñi?
Góor ñi tamit tere nañ leen seen kap yi ñuy sol ak dégradé yi ak bënn nopp yi ñuy def.
Désiré yi.
Ah, ak désiré yi, sëñ bi tere na ko fa de. Baay Faal nag ña nga takku ba dëgër nag. Yor seeni naamal daaru. Seeni kuuri naamal daaru la ñu yor. Képp ku fa sol loo warta sol, nan la yàq.
Wax ko Sénégalais, lancer message.
Sénégalais, yéen laay waxal. Gis nga Serigne Touba dëkkam bee. Ah, titre foncier la. Sëñ bi nee na bugg fay xef, bugg fay lanti, bugg fay pose xef, bugg fay wey yi ñuy def, li xale yi di def, bugguñu ko fa. Bugguñu fa tamit greffage yi ñuy takk. Kon kuy dem na nga jël sa matukaay, muuru leen sellal. Loolu la sëñ bi woote de.
Waaw, moom la woote.
Muuru sellal la sëñ bi woote. Ngeen dagg seeni grand mbubb yu baax.
Bu ngeen demee nekk ca cin ya, waaye waxuñu la nga sañse rek toog ci biir néeg yi, nekk ca saale di sinap. Touba coono moo fa nekk, waaye bànnax nekk fa, ndax moom makkaayam.
Mina, sañse nga.
Waaw, Baye Modou Kane.
Waaw.
Baye Modou Kane moo fi jaar. Sama waa jooju. Ko nga xamante ni mooy Sénégal, mooy Afrique, moo Afrique. Dégg ne tey damay ñëw ci sa émission bu mag bi.
La.
Mu sàjj ma ni ma: "Mina, yow tey ku la solol baaxul, man maa lay solal." Mu sàjjal ma borode bu riis, bu am maanaa, bu am valeur. Sama waaj Baye Modou Kane mi nga xamante ni ku bëgg lu baax ci moom ngay ñëw. Xale yi, màggal gaa ngi ñëw, ñëw leen ci Baye Modou Kane mu sàjjal leen yu baax yi.
Dëgg la, dëgg la.
Touba dafa tàng, yii rek moo fay dem. Te bu ngeen ñëwee mu ñawal leen ñaw yu baax. Sañseel leen ba ngeen ris, ngeen dem màggali, sëñ bi nangu seen ñaan. Baye Modou Kane rek la nu wax nag. Waxuñu keneen, mooy Afrique moo Afrique.
Baye Modou mooy Afrique moo Afrique.
Waaw, dafa leer. Barke yonent bi. Baye Modou Kane mooy Afrique moo Afrique. Ku baax la nag, ku oyof la nag, ku yëg nit la. Ndax bi mu yëgee damay def émission rek, ci la ma woo ni ma tey maa lay solal.
Ndeysaan, macha Allah.
Mu sàjjal ma lii, ma kontaan ci trop nag.
Kenn du moom.
Bëgg ci moom.
Ñu ngi Kontaan ci yow.
kenn du moom. Bëgg naa.
Jaajëfal.
Fatou Mbaye, bëgg naa, kontaan naa. Xale bu riis bi am maanaa, am valeur, jonga ma. Bëgg
Ami internet Sans Limites yi, nee naa leen comme ni ma ko waxee rek, sama émission bi nga xamante ni macha Allah, képp def képp ku ne mën na fay toog fii ci ak fi réew mi toll. Nee naa leen Face à Fatou, mu nekk loo xamante ne amul dara lu ñuy déborder. Waxtaan ci yow rek, déborder wuñ dara.
Wallaahi, Wax lii de.
duñ dépassé dara. Macha Allah, comme ni ma la ko waxee rek, nee naa leen lu duuf ci nag yëpp mu xaj ci ak Sans Limites TV, mbégte ak joie, contentement, sama directeur, sama coach Ousin Seexu Yàlla bi.
Ñëw nga di ma waxal ay dara.
Nee naa la yow loo laal moo gën loo laalul. Dañuy rayante nag, merante, mais mënuñoo bàyyante.